Pombiteer bi di soble si, lu ci nekk daanaka yokk na. Sac bi ci doon jar 7000 francs, léegi mi ngi ci 8500, muy pombiteer bi di soble bi. Yooyee njëkk nag nekk njëkk yu tiital ñi ko fas yéene jëfandikoo ci feet gi ñu dëgmal, muy saakop 25 kilo bi. Fatou Bintou Wane ak Ababacar Camara ñooñu ci defal reportage.
Yokkute bu ñu nemmeeku ci njëgu soble si, laaj ak pomme de terre fii ci marché Tilène, ndugg ba am li nga bëgg doon lu jafe. Jigéen yi jaaxle, xamuñu nu ñuy def.
Fan yi yokk nañ soble bi, yokk nañ pomme de terre bi, parce que pomme de terre ñu ngi ko doon jënd 7000, waaw, léegi mi ngi ci 8000 saako bi. Ci kaw, waaw, importateur yi da nga yokk. Ngay gis client bu ñëw, la mu doon jëndee ni la laay jënd, nga ni ko du jaar loolu, mu mer bàyyi la fi dem yoonam.
Borom kër yi di woote wàllu ci nguur gi mu saafara leen seeni ñàmbat ci njëg yu seer yi.
Ñun ñi yaay sonn nañu, suñuy doom sonn nañu, ndax bu fekkee da ngaa bëgg a dimbali sa doom ci këram, marché bi bu neexul, noo koy dimbale, noo koy jàppale? Jëndkat yi noonu, laaj bi cher na, pomme de terre cher na, soble cher na. Laaj mi ngi daan jër gën ngaa cher 5000, 6000, tey mi ngi ci 11 000, 12 000 ba 13 000, ah jëm 14 000. Mbuusu laaj 500, xam nga ni taxul ñuy wax ci njaay. Metti na metti goo xam ne ñëpp la jaaxal. Kon nuy ñaan gouvernement bi nañu dimbali, Yàlla dimbali ñu, yokk suñu xéewal ban mën a jàppale suñu njaboot ci bisu julli gi.
Soxna yi jëm baaraamu tuuma jaaykat yi ci yokk gu metti gi, ndax fileex julli gi su wàññite amul dina metti loolu ci waajur yi.